Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa wax ju gàtt lay doon. Man nag yéen dama leen a mënatul a comprendre. Yéen ñi nga xamante ni yéen la ñuy woowee ahlu sunna, lan mooy seen problème? Cheikh Omar Foutiyou bu Mbuur muy xutba wala boog mu am fu mu taxaw di ñaanal ñi nga xam ne ñoo demoon ci màggal gi. Dégg ngeen ni mu waxee ñi nga xam ne ñi ngi dem Touba di santale Yàlla Cheikhul Khadim bésam boobu, ñaanal leen yoonu jàmm ak salaam. Yéen ibaadu yu amoo leen sago di ci bëgg a rey seen bopp, kenn ku ci nekk di ci def vidéo. Yéen kan ngeen bëgg moom a jaaxal? Yéen bëggoo leen kenn, waaye kooku li mu wax rafet na, nangul leen ko ñaan gi mu ñaan, ndax waxam ji mu wax da cee bokkaale Yàlla, dara amu ci. Ñaan la def di jullit. Yéen ñaata ci yéen ñoo am mbokk yoo xam ne bu nu faatoo tey ñu tëral leen ñu bokk ci tarixa, yéen ngeen bàyyi li ngeen di def ñëw taxaw bokk ci jullee gi, wala seen ngor mayu leen ko? Xam-xam kenn du ko jàng pour werante, kenn du ko jàng pour soxor. Lan la Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran? Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man attallaha bi qalbin salim. Waaye dawal leen yërmande, waaye gaañu baax ñi, li ngeen nekkee métti na lool, waaye diine ji fi ngeen ko teg nekku fa de, fu kawe ngeen ko teg, wàcce leen ko tuuti.
Macha Allah, dama leen envoyé nañ ma ay vidéo yu bëri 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 yoo xam ne jot naa ko ci màggal bi, macha Allah, yoo xamante ni day wan ne ren bëriwul nit.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa yéenay wax ñu ne lii la ñuy dund nii, gis ngeen nii, lii la ñuy dund de, ñoo ngi nii de, suba la màggal. Xoolal ma lii rek, koñ baa ngi noonu, tourné waatal. Waaw, lii la ñuy dund lii. Ah, axlu baa nga ne.
Li gars yi da way naan mim réew Bamba ko moom, bu ko moomul tamit léegi moom moom ko de. Lu leer laa leen di wax. Suba la màggal, café lañ wër, commencé marché yëmbal bi, ah, ànd ak sama gars yi nii ba ko dee tournal pa bi dàq jaay café, mënuñoo am ku ñu jaay café.
Gars yi, xool leen dëkk bi, xool leen dëkk bi. Dëkk bi moom tey nu ma neex laay liggéey. Yéen dëkk bi kenn nekku fi tey. Ah billaay, gars yi, màggal Tuuba am na doole de. Xool leen Kaolack ndangaan, doo gis dara, da ngay daw ba sonn, xoolal, doo dajeeg dara.
Tey ma ne ko aljuma Tiwaawan, gis ngeen tali bi nu mel. Aljuma Tiwaawan, aljuma Tiwaawan, gis ngeen ñëpp a dem Touba. Billahi taala, juma lañ jógee nii juma.
Sëñ Tuubaa Mbàkke, Ndakaaroo ngi noonu. Barke Serigne Saliou Mbàkke, xoolal dëkk bi. Dëkk bi de fëyëg la def. Barke alxuraanu karim, ku ci dof doflu moom ren moom màggal gi, moom ren moom màggal gi, barke Serigne Saliou Mbàkke.
Tey la samedi, réewum Louga kenn nekku fi, ñëpp màggali nañ, ñëpp a màggali nañ, ñëpp ñëpp. Réewum Louga kenn nekku fi, kenn kenn, ñëpp dem nañ. Mbedd yi doo gis kenn. Réewum Louga ngi nii de, ñëpp a dem wuy ji Sëñ Tuuba.
Donc, vous pouvez vous rendre compte que ici à Dakar, la majorité, je pourrais dire la majorité de nos compatriotes sénégalais, ils sont à Touba. Donc,
Neexul boo neexul, réew mi réewum Bamba la. Bamba moo ko moom de. Ngeen télé bi lu mu weete, amul dara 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 dara, doo gis oto, doo gis moto, doo gis nit.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Fenalati nañ ñu de, wahabis yi taal nañ seen live comme màggal gi da leen déranger. Ñu ni Serigne Touba moo daan bindal Lat Joor ay xaatim muy takk. Mu ngi nii, Abu Muhammad kii moo doon jël xasida yi naan maa la ja naa la jalaalaa, mu naan maa la jamaalaa. Déglu leen ko, mu ngi nii.
Ndax li ko waral mooy Lat Joor ni jaayam la daan na ñëw si Maam Mor Anta Sali, ba sëñ bi sax si boppam moo daan bind xaatim yi di ko yi nga xam ni maanaam moo daan bind daal téere yi nga xam ni maam Lat Joor daan na ko takk.
Mu réew mi te ñu koo jaay séddoo ko, ku ne dem sa yoon.
Lii di gàmmu, lii di màggal day daaneel économie réew. Déglul ma wax la, état bi su fekkoon ne état bu mature la ni kon day aaye màggal, day aaye gàmmu.
Màggal gi ñëw na, te saa yu ñëwee, sénégalais yi nekk ci diaspora bi dañuy yónnee lu toll ci ay milliards biir Sénégal pour seen mbokk yi mën a préparer li nga xamante ne moom mooy màggal Touba. Te wax nañu que ni tamit màggal Touba en moyenne dafay générer lu toll ci 250 milliards de francs CFA. Te lii ni mel du lu ndaw, ndax moom dafay doxal économie wu réew. Te it dafay indi liggéey, même bu fekkente ne liggéey bi pour benn période kese la. Day sokkali transport mi, mbay mi ak yar mi ci biir réew mi. Te it day def effet ci yeneen secteur yoo xamante ne yenn saay sax duñ ci bàyyi xel. Chaque at biir Sénégal, famille yu bëri dañuy génnee xaalis bu bëri pour.
Pour bis bi nga xamante ne ñoom dañ ko jagleel Serigne Touba. Te it xaalis bu bëri day jógee ci diaspora bi ñëw biir Sénégal, dugg ci kër yi pour préparation màggal gi kese. Te daanaka période bii la xaalis di gën a jóge ci dëkk yi nga xamante ne ñoom ñooy Italie, Espagne, France ak États-Unis pour ñëw biir Sénégal.
Day daaneel économie réew.
Dafay doxal économie wu réew.
Day daaneel économie réew.
Ndax moom dafay doxal économie wu réew.
Waaw, macha Allah, dama leen envoyé nañ ma ay vidéo yu bëri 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 yoo xam ne jot naa ko ci màggal gi, macha Allah, yoo xamante ni day wan ne ren bëriwul nit.
Waaw, waxuma la bëri nit, waaye day gën a néew nit noonu.
Maanaam ci gàttal, dem ba léegi ñoo ngi ci yoon bi. Barki Alxuraanu Karim, mun noo fexe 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 ba yegg.
Yi gars yi naan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak santam. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahul muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Allahumma akrimna bi nuril ilm wa surati al-fahm wa akhrijna min dhulumati al. Mbokki wahabist yi, ñoom ñëw as-saa'iruna al-yaman fi wadahi nahar, alqawqaiyun asxaabu tasarrub al-madrasi. Xaw ma kañ la ñuy am kerse, ndax sànq dama doon wax ak kenn si ñoom ci benn panel boo xam ne am na plus de 200 personnes. Ibnu Taymiya am na ci Fatawi Ibnu Taymiya, volume 11, page 307, dafa dagganal nit mu jëfandikoo ak ay jinne pour benn condition, bu fekkente ni dafa leen di utiliser ci lu baax. Kii Ibnu Taymiya moom moo ko wax. Bi mu ko waxee, dama ko wax wahabit bi sairu niyaman fi wadaxi nahaar, nee na ma Ibnu Taymiya de référence. Ma ne ko xam xaw ma ko woon, parce que musiba bu ñu am tey ci umma bi, si tafriq ak tabdi ak takfir ak nit ñu ñu rey, li yëpp à cause de seen madhab bi ngeen indi. À un moment donné da ngeen jàppoon Ibnu Taymiya comme boroom xam-xam bu kenn koo xam ni amul ku mel ni moom, amul ku mel ni moom. Ibnu Taymiya nee na si Fatawi Ibnu Taymiya, volume 11, page 307, nee na: wa man kaana yastaamilu jinne fi umuri mubaaxa, ku doon utiliser ay jinne ci ay min anam yu baax, fa huwa kaman istaamala al insa fi umuri mubaaxa. Daf ko jox même qiyaas que ni ku utiliser jinne si lu baax daa mel ni comme ku utiliser nit si lu baax. Ke an yamurahum bima yajibu alayhim, na nga leen di digi lu leen war, nga tere leen loo xam ne war ñu ko def. Wa yastaamilahum fi mubaxatin lahu, fa yakunu bi manzilati alladina yafaluuna mithla al muluk, fa yakunu bi manzilati al muluk alladina yafaluuna mithla dalik. Nee na képp koo xam ni loolu mooy yoonam, daa mel ni ay nit ñoo xam ni ay buur ñoo xam ne dañuy utiliser ay nit. Utiliser jinne ci lu baax daa mel ni comme nga utiliser nit. Dama ko jox volume bi, page bi, li ma tontu mu ni Ibnu Taymiya du référence. Mbokk yi, bu Ibnu Taymiya bu fekkente ni du référence, musiba takfiir ak tabdii bi ak ci ay masail yoo xam ni masail dafa am xilaaf, lu tax musiba bi am? Comme que Ibnu Taymiya du référence la, musiba bi lan moo ko indi? Lan mooy indi xiiro bi, ngaayo bi, takfiir bi, tabdii bi ci ñoom, ci seen madhab, ci aqida moom la ñu nekk? Ci ku ñu topp ay téere Ibnu Taymiya la jël après quatre siècles, mu jàng leen, mu def leen référence ak lu mel noonu. Ñàkk xam-xam weesuwul lii, ñàkk ragal Yàlla weesuwul lii, ñàkk bañ a am amaana ilmiya weesuwul lii. Bu fekkente ni nag moom moo toog diggante plus de 200 personnes mu ni Ibnu Taymiya du référence, shahida shahidu min ahliha. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.
Abonné leen